Gouvernement bu Sénégal, ci ndajem conseil des ministres, dafa bëgg récupérer waat li nga xam mooy patrimoine foncier ak bâti yi nga xam ne dañ koo jox ay privé ci conditions irrégulières. Loolu dafa am solo, média bi yépp wax ci, mais mu war a doon loo xam ni dafay am continuité, mu war a doon loo xam ni dafay gaaw te dëgër, ñu jublu si le plus rapidement possible pour gravité bi nga xam ni moom la yëf yi grave. Sénégal, ci suufu Sénégal bi nga xam ni réew bu ndaw la, am na ci lu toll ci 650 000 hectares. 650 000 hectares, 650 000 hectares suuf la ñu jox ay étranger ñu koy exploiter. Xam nga ñu ko séddoo, li ma lay wax nii, 650 000 hectares, pratiquement 17 personnes ñoo ko séddoo. 17 personnes, entreprise, société, mais dafa tas ci diggante 17 groupes. Pratiquement boo xoolee ñooñu, ñi ëpp doon ay étranger, ñoo séddoo 16,45 % ci suuf si nga xam ni moom la Sénégal am. 16,45 %, population bu Sénégal yépp toll ci 18 millions, 16,45 % ci suufu Sénégal bi ñu mën a bay, Sénégal moom ko, 17 personnes ñoo ko séddoo. Jamono ji nga xam ni Sénégal chaque année mu génnee lu toll ci 427 milliards, je dis bien 427 milliards lay génne ci wàllu importation pour jënd ceeb, diw, sucre, pomme de terre, soble, tomate, et cetera, yi nga xam ne yëpp dañ koy soxla ci wàllu dund. Chaque année Sénégal day génne 427 milliards. Alors suñu 650 000 hectares yooyu, mun nañu ci bay ba tuutuñu soxla génne sax benn milliard pour jëndi li nit ñi di lekk, parce que dañuy am abondance. Loolu nag mooy li tax le fait Ousmane Sonko, premier ministre, procédé ci nanguwaat li nga xam ni mooy patrimoine foncier et bâti yi nga xam ni état bi da ko joxoon ay privé. Bu ngeen gëstoo ba xam li ci nekk, di ngeen xam ni ay avantage kese la, di ngeen xam ni ay njëriñ kese la, parce que Sénégal alal ju toll noonu mënu ko bàyyi ci àll bi, mënu koo sànni ci àll bi. Kon fokk ñu jëm ko jubbanti le plus rapidement possible, parce que xaalis bi jéggi na dayoo. Xaalis bi mënuñu ko bàyyi. Réew boo xam ne dafay avancer di jëm kanam, mënuñu bàyyi aw askanam ñu leen di biimeloo ci avantage yu yeneeni étranger. 17 personnes séddoo 650 000 hectares suuf ci Sénégal, équivalent su 16,45 %, mais ça c'est énorme. Loolu jaaduwul. Sans compter 427 milliards yi génn ci xaalis pour jënd li ñu lekk. Mais li ñu génn ci xaalis, bu ñu ko bàyyee ci surface bi, mënuñu koo jeexal bàyyi, te lépp ci loxo ay étranger la nekk li ci ëpp. Ñii di bay tomate, ñii di bay pomme de terre, ñii di def élevage, te lépp lu ñu récolté dañu koy fret mu dem ci seen dëkk yi ñu ko mën a jaayee, fi marché bi baaxee, fi marché bi neexee, fi ñu ko mën a jaayee ni mu leen neexee, am ci bénéfice ci ni mu leen neexee. Mais loolu Sénégal mën na ko. Moo tax jàpp naa ni démarche bi nga xam ni gouvernement bu Sénégal mu ngi ci xoolaat ay financement ak li Sénégal séq ak ñi mu séqal wàllu convention ci wàllu minier ak pétrole ak halieutique, comme ni ko nguur gi annoncé, lu ama am solo la, lu mën a génne Sénégal ci benn jafe-jafe bi muy jànkuwanteel. C'est très important pour ñu bàyyi xel ci ni am na yoo xam ne mënut a continuer, fokk ñu changer ko. Alors ñu ngi ci démarche boobu nga xam ne yaakaarlu na lool. Xëy na kon fii ak ay at yu néew, incha Allah, Sénégal dana am souveraineté ci wàllu alimentaire ba nga xam ni li ñuy jëggaani dootul am solo. Xaalis boobu yépp kon dafay des fii ci Sénégal. Ñun ñëpp war a joxante loxo, ngir mën a saxal politique boobu nga xam ni dafay dooleel vision bi ki jiite réew mi am ci ñu nanguwaat suñu suuf, jox ko ñi koy bay ñu bay ko, au lieu ñu bàyyi ko ci loxoy étranger yi ñu ciy def lu leen neex, te ñun toujours ñuy gën a ndóol. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo.